CRD Magal Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu ko doon amale tey fii ci Diourbel ci teewaayu gouverneur ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite administration bi ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mbacké mu nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation Magal Serigne Abdou Khadre ak mboolem kilifa yi ñu teewlu ko.
Maa ngi delluwaat di nuyu sëriñ bi, sëriñ Sidi, di ko ziar, di ko ndokkeel, di ko sargal, di ko wax mu jottali suñu nuyoo suñu Cheikh Abdou Khadre, mu wax sëñ Cheikh mu jottali ñu suñu nuyoo sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla nañu fi yàgg te wér. Di am mbégte ni ñu koy defee at yëpp ànd ak yéen ci CRD bi. Di am mbégte également ci CRD bi ni mu déroulé woo, demande ngeen indi ni mu leeree. Leen wax ne dinañ ci góorgóorlu def ci suñ kéem lay kàttan pour mun ko satisfaire ni suñ kilifa yi ni ñu ko bëggee, mais également pour mun ci am ngërëmu Sëñ Touba, payor bi ñu yaakaar ci am kuy liggéeyal Sëñ Touba ñu mun ko am. Waaw, dégg nañ seen wax ci wàllu sécurité, félicitations yi ngeen def pour liggéey bi ñu def daaw. Dinañ def tout pour que bu déwénee également ñu mérité même félicitation yi, maanaam lu ñu liggéeyoon ren dinañ ko yokk pour mun a rattraper effectivement li xam ne noonu la màggal gi di yokku. Waaw, ni ko commissaire waxee, dinañ déployer nii nit nam si nom lim bañ toll war a toll ay barrières sans ngeen demandé, ni mu ko waxee dinañ ko romb sax xëy na pour mën a am lépp loo xam ne organisation bi gën ci organisation yi. Xanaa am na collaboration tamit bu war a am diggante ñiy organiser ak ñi xam ne ñu assurer sécurité. Collaboration boobu tamit dinañ ko taxawal incha allah. Dinañ ko teel a déployer tamit depuis conférence petit-fils yi ba keroog ba cérémonie officielle bi di jeex, ba sécurité bi mën a mat ci wàllu woowu. Si wàllu électricité tamit dégg nañ li ngeen wax. Je pense que ni mu ko waxee, groupe électrogène bi moom dina def demande bi léegi mu ñëw, mënul ñàkk, mbirum électricité la, mënul ñàkk. Branchement yi tamit noonu mu ko waxee, dina wàññi wàcce benn si tente bi, voilà cérémonie bi. Li si des muy 10 yi ngeen demandé, benn neuf yi des ngeen seet ak ñoom nu ngeen ko mën a defee ci wàll ñi xam ne dañu war a fay. Waaw, poteau yi xam ne daanu nañu baax daal tamit ni mu ko waxee dinañ ko remplacer. Jël na numéro téléphone bi, yaakaar naa ne bu jotee dina ko ànd ak ñooñu ñu coordonné bu baax. Ba xam ne fépp xam ne poteau daanu na fa ñu mun leen ko wan su fekkee ne ñoom gisuñ ko woon. Waaw, mu des seen collaboration ak mairie pour li ñuy wax éclairage public bi, ñu jàppandoo ko àndandoo si liggéey. Voilà, kii indi li mu am, kële indi li mu am, ñu boole ko ñu liggéey ba keroog kilifa yi gën ñu leeral si wàllu woowu. Si wàllu santé, cinq postes avancés yi dinañ mën a am incha allah. Dinañ ko toppatoo ak médecin chef yi bu région beeg bu district bi incha allah. Quatre ambulances tamit lu mën a am la incha allah, dinañ ko topp ak médecin chef, ñaari médecin chef yi incha allah. Si wàllu hygiène donc dégg nañ ko, 150 kër lañu war a traité. Waaw, ñoom 70 litres produit lañ demandé woon, 250 litres gasoil. Mairie bi joxe na 50 litres produit ak 200 litres gasoil. Parce que ñu jàpp ko noonu jëm mat jëm ko def pour liggéey bi mat ko matee ko. Retard bi ñu jëloon daaw nag ba mënuñ pare oto yi, logistique moom boo ko amee tamit léeg-léeg aller vers l'autorité administrative am na ay instant yoo xam ne peut-être moom mun na am ay solution yoo xam ne amu leen ko, mun na remonter ba bu nekkee fii Diourbel lañu war a pousser oto, ñu pousse oto mooy yónnee leen oto bi ko. Mairie bi ñu ngi xaar donc vidange yi, 150 voyages yi ñu ngi koy xaar incha allah. Wàllu sable bi tamit, suuf si tamit pour remblayer, maire nee na jëlal na ko ba sëñ Abdou Lahad Ka jëlal na ko boppam, ah jël na ko en charge, ah voilà, d'accord, en tant que Abdou Lahad Ka, donc ñu ngi ko siy félicité bu baax. Waaw, moto pompe yi tamit ni ñu ko waxee rek, déjà am na moto pompe bu nekk moom croisement bi kër sëñ Bass, waaw, déjà am na moto pompe fa nekk, am na sax ay tuyaux yu ñu def pour mën ko verser si regard yi. Waaw, loolu la ñuy maintenir comme dispositif. Waaw, wàllu hydraulique tamit ñu ngi rafetlu bu baax liggéey bi ñu boole Maawu Rahmati ak hydraulique. Voilà, comme ça bu ñu ko defee duñ soxla yéeg Dakar, yéeg Dakar moom léeg-léeg tamit ah fañ lay tontoo doo du gaaw ah ni nga ko bëggee. Duñ mën a lijjanti fii si région bi daal, lañ ko jéem a lijjanti si suñu biir quoi. Heureusement donc 5 citernes ak 10 bâches. Hydraulique am na 3 citernes ak 6 bâches. Donc yaakaar naa ne bu ko Maawu complété muy 2 citernes ak 4 bâches, je pense que dina ndox mi kii. Léegi nag mu reste nag problème bu Bagdad bi xam ne vraiment war nañ si jublu.
Trouver solution boo xam ne dina def màggal gii, mais dina trouver solution boo xam ne su màggal gu mag gi ñëwee, problème ndox du am. Je pense que forage boobu ngeen dugal ko si réseau bi, c'est bon, baax na, mais également commencé xoolaat déjà réseau bi si boppam, ah, su fekkee ne dafa sous-dimensionné, ñu yokkaat ko ba mu toll par rapport ak dayuwaayu dëkk bi. Si wàllu tentes yi ngeen wax, 60 tentes yi, incha Allah dinañ si jokkoo ministère de l'Intérieur. Ni ngeen ko waxee tamit, mu teel a ñëw balaa conférence bénéfice yi, def tout pour que vraiment le 10, le 9 wala le 10 mu fekk ko fi. Incha Allah bu ñu si paree dinañ si jokkoo ak waa ministère. Waa Eaux et Forêts, ni ñu ko waxee rek, je pense que autorisation itam mën na bañ a tardé, vu que Mame Thierno Dieng xëy na sax moom mooy représenté état bi jour bi. Ah, donc su fay ñëw dina bëgg tamit indi loo xam ne moom service am kenn du ko reproché. Voilà, donc je pense que màggal yi jàll yëpp vraiment gaaw diligenté na ko. Diligenté na ko. Wàllu commerce ak élevage tamit noonu la, dinañ def contrôle bi war si daara yi. Mais surtout dinañ veiller vraiment que prix yi ñuy wax, surtout wàllu commerce, ñu respecté ko. Mais également que approvisionnement bi mën a régulier. Li ñu wax si wàllu pomme de terre yooyu, problème bu am la effectivement temps yi, ñu def tout pour bañ ko sentir si jamonoy màggal bi. Waaw. Waa douane tamit, ni ñu ko defee woon rek, dinañ ñëw jokkoo ak ñoom. Ni ñu ko defee woon rek, ñu allégé contrôle yi. Ni ngeen ko waxee, ki taalibe bi xam ne dafa jël ay mbir di ko indi, soit yi muy jëfandikoo moom la wala yi muy indi sëriñ bi jëm si màggal gi rek, je pense que jarul jàpp. Day jàpp. Commerçant bu si bëgg a dugg nag, xëy na dinañ ko jàpp, mais ki xam ne taalibe la moom ñëw rek pour indi ko, indi sëriñ bi, jarul jàpp. Je pense que douane dinañ def comme ni ñu defoon daaw, joxaat leen numéro boo xam ne bu ngeen ko ootee dinañ ko mën a jàppandi. Waaw. Muy waa Sonatel, donc trois lignes internet yi, je pense que wax nañ ko, dinañ ko mën a joxe incha Allah. Waaw. Kon ñu jàpp daal noonu la. Donc j'espère que fii ak le 10 septembre lépp lu ñu war a liggéey dina jeex wala mu avancé trop, ah. Voilà, boo xam ne bu ñu defee réunion d'évaluation bi, bu nekkul 100% tamit dootuñu ko sori, incha Allah rabbi.